Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Yéen bokki jullit yi nga xam ne noo bokk rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, yéen bokki jullit yi nga xam ne noo bokk baytullahi alharam, yéen bokki jullit yi nga xam ne noo tax Yàlla di wax walisina amanu wa amilu salihati wa amanu bima nusila ala Muhammadin wa huwa alhaqu min rabbihim kaffara anhum sayyi'atihim wa aslaha balahum. Maa ngi leen di nuyu, maa ngi leen di sant ci seen taxawaay bii ngeen fi taxaw, muy ñaari taxawaay: taxawaayu démb bi ngir màggal gi, taxawaayu tey bi ngir kilifa gi ñu doon teeru. Jërëjëf jëf. Yàlla nu Yàlla boole dimbali te boole nu aar ba suñu yéene jëpp àgg te dimbali nu saay ak batin. Bu nu bàyyi ko ci jotaay bii, yéen ñëpp am ngeen jaaraama. Yàlla leen Yàlla defal aw yu jiitu leen fa ngeen jëm, ngeen ànd ak moom it ba yegg. Léegi nag am naa loo xam ne dama ko bëgg a waxtaanee ak yéen ñëpp. Loola moo di Yàlla dafa noo bind moom nu ba noppi nag teqi nu nun jullit ñi, digal nu wut genn buum likkeenu ca, jox nu ci ndigal. Bind gi kenn nattabluwu ko ngir moo ne yaa ayyuha naasu innaa xalaqnaakum min sakarin wa unsaa. Ber gi munu ber fab ak buum yeew nu ci itam mooy innamal mu'minuuna ixwatun. Mën na ne innama naasu ixwatun, waaye waxu ko, innamal mu'minuuna ixwatun la wax. Bi mu ko waxee bàggalit daf ci daal di sësale fa aslihu bayna axawaykum. Fa aslihu bayna axawaykum moo di bokk leen yéene, bokk leen pexe, bokk leen li ngeen am. Loolu nag bi mu ko defee bàggalit mu daal di am lu mu nu won, loolu it mu am lu mu nu ci digal. Li mu nu won moo di daf noo won ne seytaane mooy seenu noon, inna seytaane lakum aduwwun, digal ñu ñu fattaxizuuhu aduwwan. Digal googu mu nu digal nu jàppe seytaane am noon it, yaakaar naa ne jullit bu ne xam na ne lu ko naqari ci boppam seytaane ko ko teg. Kon nag loolu la nu wax. Bi mu waxee loolu baagal nag ba nu bokk di jenn jëmm nag, am na nag loo xam ne faw ma wax ko yéen. Loola moo di mbooloo moo gis la ñu séq, loolaay seen addina. Bala ñu ko mën a jariñoo, mbaa ñu ko takkee ni aw say, mbaa duñu ko mën a jariñoo. Loolu li ci firnde, matt mi li muy bari bari ci àll bi, dogante buum gi ko takk, dara lu ñuy jariñoo du ci mën a yegsi ci kër gi. Danaa leen ko jox ci yeneen i misaal ñu leen leer nañu ba ngeen mën koo xam. Loola moo di ku ci xëy suba toog ci sa téléphone, yëkkati ko, woo poste bi, ginnaaw bu 8 waxtu jotee dana la wuyu, te poste boo bëgg dana la ko jox. Ñooñu loolu la ñu séq, yeew ga ñu ko yeew ba mu doon genn buum moo waral ñu mën caa jariñu, mën caa jariñe. Saxaar ci ab raay rek lay jaar, waaye boo demee ci gaar bii di saxaar ga nekk Tamba ak saxaar ga nekk feneen, fu saxaar avancé mbaa mu tardé fa, boo ko laajee gaar ba ñu wax la ko. Loolu la ñu séq mooy seen addina, yeew ga ñu ko yeew moo tax ñu mën koo jariñoo, mën caa jariñe. Kii fi bàyyi ko barki démb ba faatu, ñu di ko wax onkaat, xaw ma kanay doomam, waaye ba muy dund lay saa boo soxlaa xam fu gerte am, boo ko téléphoné mu ne la gerte nga barab sangam, gerte nga barab sangam, nangam nangam la gerte sangam mel. Loolu booba loolu la ñu séq, loolaay seen addina, moom la ñu séq, yeew ga ñu ko yeew moo tax ñu mën caa jariñu, mën caa jariñe. Kon nag ñun ñi itam nañ ñëw ci li nu seq. Li nu seq moo di lislaam ji nga xam ne Yàlla nee na mooy diine fa moom, ak réew mi nga xam ne dañu ci juddoo te jamonoonte, yooyu yaar la ñu seq. Kon nag loolu bala nu cee mën a jariñoo lan dana koy takk ni ak buum mu tax mu mel ni aw say, ba fu nu ko ne cirib, bu fa buntu waree ubbiku ubbiku. Loolu mooy li wér, moom la ñu war a def. Bu ñu ko defee ba àggal nag, dafa am lu ñu war a sàmm ci biir. Loola moo di li Yàlla digal mbooloom jullit mu ànd. Loola moo di wa taxaawanu alal birri wa taqwa wala taxaawanu alal ismi wal udwaani, di dimbalante ci aw yiw ak lu jëm ci ragal Yàlla, te bañ a dimbalante ci bàkkaar ak lu jëm ci ak noonale. Loolu nag bu ñu ko defee noonu nga xam ne noonu la ko Yàlla waxee, dana nu jural yett, te yett yooyu lu ci ne dana nu jëriñ. Dana nu jural cofeelu Yàlla, dana nu jural Yàlla garanti nu, dana nu jural Yàlla dox suñu diggante ak seytaane. Cofeelu Yàlla gi mooy gan: inna Allaha yuhibbu llazina yuqaatiluuna fi sabilihi saffan ka'annahum bunyaanun marsuus. Ñëpp Yàlla sopp nag képp koo xam ne yaa ngi xeex ci aw yoonam, def ay sappe mel ni mool yu ñu taqale. Loolu kon wane na ne mbooloo mu ànd te nekk ci jub, ñu ngi liggéey ci yoonu Yàlla. Ana garanti bi mooy ban? Mooy walan yaj'ala Allahu lil kaafiriina alal mu'miniina sabiilan. Lan arafu dàq la, bu ko Yàlla waxee wóor na ku nekk ne la mu dàq moom dootu dellu si. Ana ni mu doxee suñu diggante seytaane itam, li bu ñu ko jëfee moo di inna ibaadi laysa laka alayhim sultaanun illaa man ittabaaka minal xaawiina. Bu ñu nekkee ci biir yi, ku bëttul ñag bi, seytaane du jotee yow dara. Kon nag ginnaaw jenn jëmm lañu, genn bokk lañu, ma yëgal leen ni leen diw murit la, diw xaadir la, diw tiyaan la, ñu ngi mel ni diw dafa xees, diw dafa ñuul, diw dafa xeereer, teewut a bokk ndey ak baay.
Te foo gisee nag ñett ñu bokk ndey ak baay am ca kenn ku beddiku bëgg caa tam kenn, dafa yëwwut waaye mënut a fexe ba ñu tam ca kenn te tamaali wuñ ko. Ñett ñu bokk ndey ak baay benn biir rek leen jur. Loolu na leen wóor ci. Kon nag li ma leen ci sant moo di saa bu ngeen gisatee kuy wax ci ab tijaan lu wër ci murit, wala tijaan buy wax ci murit lu wër ci tijaan, wala xaadir buy wax ci murit ci tijaan loo xam ne wërut, la ma leen ci sant booba daal mooy li Yàlla santaane def leen ko. Fa a'rid anhum hattaa yaquudu fii hadiisin ghayrihi, loolu laa leen sant, def leen ko. Gannaaw bu loolu wéyee nag, ma ñëw nag waxtaan ak yéen ci mbirum Sëñ Tuubaa itam. Sëñ Tuubaa, kuy wax ci moom loo war sa wax, loo xam ne dëppoo wut ak li ñu gërëm, bu leen ci am soxla, ngir Yàlla rek a koy waral, amutul ñetteel. Bañ a xam ci moom dara, xeetam bañ laa xeeñ. Wa ilaa ngay koo xam ni ni ko Yàlla def neexu la, yow yaa nag lenn lu am solo lu jaar naqaroo amu ci, ngir moom contrat ak Yàlla, contrat bu fermé la. Lii kaana rabbi wa nabi kaana lii bimaa mahaa haybi wa sirri saana lii. Nee na yàkkal Yàlla nekkal na ko, yonent bi nekkal na ko, te ñu ngi ko nekkal ci luy far ay xëybam, di ñoŋal mbóotam. Dal na wax ne darajati ta'lu wa laysa tansafi, sama daraja yëkkati ku ne te du suufe. Wa man nahaa minal waraa xafi xufi, koo xam ne jublu ngaa suufeel sama daraja ci bindéef yi, Yàlla suufeel la. Kooku mbirum lu sotti la. Ma ñëw nag ci sama mbirum bopp man, wax li ci lu leer. Tey daal maa ngi wax ne maane, maane nag fu mu jógee moo ne dootu doon dara. Damaa bëgg ne maane tey nag bu ëllëgee bu ngeen déggee moo ne bu wuteeg lii ma waxoon, ngeen xam ne du ma kenn, bu fekkee jëf naa la ñu ne moo ne. Léegi man day maane feeg ma di ko yëg, Sëñ Tuubaa rek laa fi nekkal. Jox naa ko sama dund, jox naa ko sama dee, jox naa ko sama yëngutu, jox naa ko sama dal. Ni mu ko joxee Rasulullaahi sallallaahu alayhi wa sallam. Dafa bind wax ne: billahi llasi laa ilaaha illa huwa, hayaati wa mamaati, harakaati wa sakanaati ma'a sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. May defe naa ko noonu. Kon nag lam fi nekk woon rek laa fi fas yéene nekke. Li mu fi nekk woon mooy nekkal fi Yàlla ak di ñaanal jullit ñi, Yàlla yërëm leen. Moo bind ne: hut ummatal Mustafa an kulli mafsadatin, aaral xeetu yonent bi ci gépp yàq. Wal tarhamil xalqa yaa man jadduhum badaa, yërëmal bindeef yi, yow mi nga xam ne yaa sos seen maam. Yàlla wax ne: yaa maalikal mulki yaa man jalla an xawadi, yow mi nga xam ne yaay buuru buur yi, irham jamii'al waraa, yërëmal mboolem bindeef yi. Yaa haadiya radaa. Loolu nag dafay waral bu fekkente ne aw ma dara day di laaj Yàlla mu yërëm bindeef yi, dana am ful bu day ni képp ku yërëm bindeef yi di leen dimbali, may wax ak yow di def ak yow. Ku defut loola ma bañ a jotee yow dara feeg maa di dund. Jërë ngeen jëf, loolu rek laa bëggoon a wax.